Sëriñ Mayacine Bale, buñ doon wax aslëf ci moom rek, dañuy wax ne mooy doomi Sëriñ Barama Fallo Dieng ak Soxna Bale Lo. Sëriñ Barama Fallo dëkk Guyaar, Soxna Bale Lo dëkk Ndaam. Bu ñu yéegee tuuti rek, dañuy daal di dañ koy mën a tàmbalee ci ku ñuy wax Paje mi nga xam ne moom moo sanc Guyaar, nga xam ne Guyaar yépp ci moom la soqi ko. Moom moo jur Malick Paje, mu jur Omar Alamin, mu jur Maam Malick Haram Dieng, mu jur Moustapha Dieng, ñu gën koo xam ci Mutufa Anta Mbay. Géwél yi, suñ mbokk géwél yi di ko way naan Mutufa Anta Mbay borom jaam ñi, mooy Mutufa Anta Mbay moom yi. Waaye aw turam dëgg nag mooy Moustapha Dieng. Moustapha Dieng moom di Mutufa Anta Mbay moo jur Serigne Ma Yaasin Yaasin Jaxate Dieng, mu jur Serigne Barama Fallo ak Serigne Mor Ma Dieng Fallo ak sëñ Masamba Tayba ak seen rakk. Serigne Barama Fallo mooy waajuru Serigne Ma Yaasin Bale Dieng mii ñuy waxtaane. Serigne Mor Ma Dieng Fallo mooy waajuru Serigne Ma Yaasin mi maami Serigne Modou Bousso Dieng. Waaye ba tey Serigne Ma Yaasin Yaasin Jaxate mi nga xam ne mooy maamam, doomi soxna Yaasin Jaxate la. Soxna Yaasin Jaxate nag ak soxna Awa Jama Jaxate ak Abdourahman Farimata Jaxate ak Maram Sala Jaxate ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Yaasin Jaxate moo jur sëñ Ma Yaasin Yaasin Jaxate, moo jur sëñ Baraama, mi jur sëñ Ma Yaasin Bale. Awa Jama Jaxate moo jur Sëriñ Madun Lo, mi jur sëñ Daam Abdourahman Lo. Maram Sala Jaxate moo jur Maxtaar Maram Sala, mu jur sëñ Makumba Touré, mu jur sëñ Saliou Touré bu Thiès. Ñoom seen waajur bu jigéen mi ngi tudd soxna Farimata Sekk, di doomi Madun Maram Sekk. Madun Maram Sekk ak Josi Sekk ñoo bokk wenn waajur, muy Mahmoud Mamour Sekk. Josi Sekk moo jur Maam Mati Josi Mbàkke, mu jur Maam Ousmane Si, mu jur Seydi Alhaji Malick Si. Waaye ba tey ñoom soxna Yaasin Jaxate ak ñoom soxna Awa Jama, seen waajur wu góor mi ngi tudd Maxtaar Ndumbe Tijeer Jaxate, doomi Maam Masata Baaba. Maxtaar Ndumbe Tijeer Jaxate ak Maam Madun Kala Jaane Jaxate ñoo bokk wenn waajur, muy Maam Masata Baaba. Maam Madun Kala Jaane Jaxate moo jur sëñ Masata Bindadun, mu jur sëñ Modou Hasta mi nga xam ne mooy waajuru soxna Faat Jaxate mi waajuru sëñ Saaliw, ak soxna Mariama Jaxate mi waajuru sëñ Abdul Ahad ak sëriñ Sohaybu ak ñañ bokkal ak sëñ Amsatu ak seen rakk. Waaye ba tey soxna Faalo Diop mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Baraama mi jur sëñ Mayaasin Bale. Bale Fan Faalo Diop, Bale Fatma Lo moo ko jur. Bale Fatma Lo ak Modou Fatma Lo ñoo bokk ndey ak baay. Sira Xuja Kumba mooy seen baay. Modou Fatma moo jur ma Jaxate Faalo, mu jur Waccit, mu jur soxna Fatma, mu jur Sëriñ Seex Gaynde Fatma. Sira Xuja Kumba mi nga xam ne mooy seen waajur, mook Anta Sekk Xuja Kumba ñoo bokk lépp. Anta Sekk Xuja Kumba moo jur Binta Faal, mu jur Tafsir Maxtaar Binta Lo, mu jur soxna Binta Lo, maam sëñ Mudu So ak sëñ Baara. Waaye ba tey Anta Sekk Xuja Kumba moo jur Xuja Kumba Faal, mu jur sëñ Kokki Mor Xuja Kumba Jóob, mu jur soxna Isa Jóob, mu jur sëñ Masamba. Waaye ba tey Daaru Xuja Kumba mi bokk ak ñoom ndey ak baay moo jur maam Musa Daara Jaxate, mu jur maam Khaly Madiakhaté Kala. Waaye Faaloo Awa Njaay Loo mi nga xam ne mooy seen taawu baay, bokk ak ñoom baay, ba tey moo dellu juraat Demba Faaloo Jóob, mu dellu juraat Faaloo Jóob, mu juraat maam Baraama, nga xam ne sët na ci ñaari yoon. Demba Faaloo nag, waa juróom wu góor mi ma Jóob Baasin la tudd. Ma Jóob Baasin ak ma Siise Jóob ak Téeméerum Guddi ñoo bokk waajur wu góor, muy Demba Téeméer. Téeméerum Guddi moo jur Jal Jóob mi ngeen di dégg muy Sëriñ Ndakaaru. Ma Jóob Baasin moo jur Demba Faalo mi jur Faalo Jóob mi jur maam Baraama Faalo. Ñoom seen waajur mi ngi tudd Demba Téeméer, di doomi Téeméer, di doomi Bargej Téeméer ak Faatumata Bintaloo mi bokk ak maam Demba Bintaloo lépp. Kon Sëriñ Mayacine Bale, ñi mu bokkal dafa bëri, waaye dañ koy daal di tënk. Waaye nag mënuñoo ñàkk a tudd ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom ci ngembe.
Waaw.
Ndax bu ñu jëlee maam Paje mi nga xam ne moo sañ ci Kuyaar, dañoo wax ne moom ak maam Abdallah Buri Fall Sëriñ Ndogal ñoo bokk ndey ak baay. Waaye ca taarix dafa am yeneen version yi ñu wax ne bokkuñu ndey, waaye baay la ñu bokk. Waaye baay ji moom wér na ne ñoo ko bokk. Seen waajur bu góor mi ngi tudd Mahdi yu Jeng, wolof gën koo xam ci mëjju, di doomi Paje. Paje moom di doomi Sengare Ngaan mi nga xam ne moo jóge woon Fuuta ñëw ci dëkk bu ñuy wax Njëngeen, nga xam ne moom moo njëkk a ñëw ci pays wolof ngir yaatal diine l'islam. Loolu rek ku fi indi woon nag, muy jàngal alxuraan ak di ko jàngale. Abdallah Buri Fall mi nga xam ne mooy magi Paje, ñu bokk waajur, Moom moo jur Maseer Anta Xumma, mu jur Abdoulahi Soxna Bey, mu jur Balla Faali Mbéri, mu jur sëñ Masamba Soxna, mu jur sëriñ Balla Faali Jeng mi ñu xam, ak sëriñ Mademba Nange mi jur bàyyi sëñ Jeng Balla Faali moom njaareem. Waaye ba tey Abdallah moo jur Omaana Jeng, mu jur Maxtaar Touré, mu jur Balla Xujja Touré, mu jur Balla Maam Touré, mu jur Soxna Astu Touré, mi jur sëñ Mudaa Sa Jaxate. Waaye Maxtaar Touré ba tey moo jur Anta Touré, mu jur Masamba Anta Touré, mu jur Maseer Mariama Touré, mu jur sëñ Mandumbe Mar Sill, mu jur sëñ Masamba Xari Sill. Kon ñi mu bokkal ci réew mi bëri na, waaye dañ koy daal di tënk rek, ndax émission moom temps la, te temps daa am lu ci xaj ak lu ci xajut. Kon dañu daal di daane foofu ba kàddu gi dellusiwaat ci ñun.
Sëñ Moustapha, yëf yi dama am daa neex daal di fi mu ne, ndax man ci sama bopp rek dama ci yëg bokk mu bokk ak sëñ Mayacine Bale Dieng bi, ndax dégg naa nga tudd Mokhtar Oumane, te Mokhtar Oumane moo jur Balla Xujja, mu jur Mor Amina, mu jur Modou Maram, mu jur Mor Amina ba tey, mu jur Siddaam Touré, mu jur Abdoulaye mi sama baay man. Kon fii ñu toll nii rek, man émission bi dama ci yëg sa bopp yëg boo xam ne dama yaakaar sëñ bi dañuy yokkal waxtu yi ba ca kanam a kanam. Sëñ Moustapha, jërëjëf, jërëjëf, xam naa dañu dellusiwaat. Yàlla na Yàlla gën a ubbi xel mi te bàyyi la ak xam-xam bi, guddal fan wi lool, barke Seexul Xadiim. Xam naa dañuy ñëw ci sëñ Assane, su ko defee mu ñëwul ci njëlbeenu tërbiya ak sëñ Mayacine Bale Dieng.
Kon sëñ Cheikh Touré, ñu leen di siyaare bu baax, di xam ne sëñ Mayacine Bale nag doomi sëñ Brahima Fallo Dieng la. Sëñ Brahima Fallo nag moo ko jàngal alxuraan ba mokkal, moo ko jàngal xam-xamu diine. Mu sanc Guyaar, ñu koy wax Almadinatu Munawara, léegi ñu gën koo xam ci Guyaar Dieng, waaye bu ñuy sanc Guyaar, Madinatu Munawara woon, waaye léegi ci Guyaar Dieng lañ ko gën a miine. Mu nekk fa di jàngale alxuraanul karim ak xam-xam ak a yar. Ba ginnaaw bi nga xamee ne Serigne Touba woote na wooteem bu rëy bi nag, ci la daal di wuy ji, jébbalu ji Serigne Touba ci gànnaar. Wax nañ ne nag moom sëñ Mayacine Bale, bu muy dem ci Serigne Touba ci gànnaar, ànd na ak taalibeem bi ñuy wax sëriñ Abdourahmane Gaye. Bi ñu demee, mu jébbal boppam sëriñ bi, jox ko addiya. Serigne Touba nangul ko ko, waaye muy simi mbaxana ma, Serigne Touba it xamal na ko Mayacine, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yow sa mbaxana bu ko similati kenn ba ci man mii. Loolu Serigne Touba wax na ko sëriñ Mayacine Bale. Waaye ginnaaw bi nga xam ne jébbal na boppam sëriñ bi nag, Serigne Touba dafa yëkkatiwaat Taalib boobu ñuy wax sëñ Abdourahmane Gaye, daal di koy jébbalaat sëriñ Mayacine Bale. Bi mu ko koy jébbale ba pare, daal di waxaat sëriñ Mayacine ne ko rafaate na nan la kat sëñ Abdourahmane. Bi nga xamee ne nag moom dem na Guyaar.
Sëñ Abdourahmane Lo wala?
Sëñ Abdourahmane Gaye.
Sëñ Abdourahmane Gaye.
Sëñ Abdourahmane Gaye, waaw. Bi nga xamee ne nag sëñ Mayacine dem na gànnaar, bu jógee gànnaar, Sëriñ Tuubaa da ko ne boo delloo na ko na nga boole jàngale alxuraan ak yar taalibe ci yitte. Nga xam ne kon dañ lay mën a wax ne kon Sëriñ Tuubaa bi muy sos yoonu murit ak yoroon daara ji di jàngale alxuraan, ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko bul yemat njàngaleem kese, booleel jàngale ak yar taalibe ci seen yitte. Kon loolee dafa mel ne Sëriñ Tuubaa da kaa rafaatale Sëriñ Mayacine Bale Dieng. Sëriñ Mayacine nekk ci ñëw Guyaar, yor daara ji, boole di jàngale alxuraan ak yar taalibe moom Sëriñ Mayacine nag, sëriñ bi moo ko jox ndigal ci ne comme na ko bul simeeti sa mbaxana. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko jox ndigal. Waaye sëriñ bi nag dafa booleen tarbiya, jàng ak tarbiya. Te tarbiya nag du dara lu may fóot xolub murit ba mu set wecc ci ay xëyib xëyib, tàggat ay cëram bañ sawar ci jëf yu baax. Te jëf nag xol, te jëf nag lu mu nung rek xol ba nangu ko.
Xol ba nangu ko.
Waaw, di ko woon te tarbiya googu nag, Sëriñ Tuubaa, boo déggee ni ki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ne tarbiya googu nag ñaari xeet la: ak tarbiyatu bil maxaal, te mooy ngay digal murit bi lu baax, di ko won yoon wi muy jaar mu mucc. Loolu nag jàngal ko alxuraan da cay bokk, ak jàngal ko xam-xam da cay dugaale. Ba ko ñaareel mooy ak tarbiyatu bil xaal, te mooy sëriñ bi mel melokaan woo xam ne fu ko donga bi gisee rek yëg ak dolli ko, doonte wóor ko waxul ak moom. Sëriñ Mayacine Bale nag wax nañ ne ku mo wax nañ ne soo ko mosaan a gis, sa xel du dem ci dul Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala.
Ci noonu la sëñ Mayacine nekke woon. Waaye ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi jóge nag gànnaar nag, sëriñ Tuubaa ñëw Jolof, sëriñ Mayacine Bale sàkku ci moom fu mu ko liggéeyale. Sëriñ bi boole ko ak Seex Masàmba Mbakke radiyallahu taala anhu, ne ko boo demee mu dogal la suuf. Sëriñ Masàmba moo ko dogal dëkkam boobu ñuy wax Daarul Badi, te ñu gën koo miin ci Boode Jeng. Boode Jeng nag mi ngi ci ginnaaw Daarul Karim. Foofu Seex Masàmba moo ko dogal. Nga xam ne sëñ Mayacine Bale ci Daarul Badi googee 10 taali jàng ak ñett ña nga fa woon, ak 10 daara tarbiya ak ñett ña nga woon foofee ci Daarul Badi. Mu boole jàngale ak yar moom sëñ Mayacine. Waaw, daani yónnee addee ju bari nag njaareem.
Moom sëñ Mayacine.
Moom sëñ Mayacine Bale. Wax nañ ne boole na sëñ Mbay Jeng ak sëñ Omar, ku ci nekk boole na la ak mbooloo yóbbu fa addiya. Maam Abdourahmane boole na ko mbooloo yóbbu fa addiya ju takku. Ba am na boo déggee bàyyi na fa 10 sàq yoo xam ne 10 sàq yi da ko yët Seexul Xadim. Bi mu yëtee Seexul Xadim 10 sàq yi, sëriñ bi da koo xaaj ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi mu jox ko sëñ Daam Abdourahmane Lo. Xaaju ñaareel bi mu jox ko sëriñ Mor Jaaratullahi. Xaaju ñetteel bi mu jox ko sëriñ Mbàkke Buso. Xaaju ñeenteel bi mu séddale ko waa kër gi. Loolu sëriñ Mayacine Bale def na ko ci liggéeyu Seexul Xadim. Kon xam naa bu fekkee ne ñu taxawlu foofu it, ñu taxawlu foofu rek ba sëñ Omar yaatal.
Sëñ Assane, jërëjëf yow it ci leeral gi ci dund gi nga xam ne mooy njëlbeenu tàmbalik dunduk sëriñ Mayacine Bale Dieng. Ñu yëg ci bu baax a baax baax mag ñi ni nga xam ne Sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon, moo fi indi lu kenn xamul lu mu doon. Waaye day mel ni mag ñi mel ni sëñ Mayacine Bale laataa ñuy ñëw ci sëriñ bi, maanaam ñu farlu woon lañ ci seen mbiri diine. Te it feeñ na ci bu baax a baax bi nga xamee ne fekk na sëriñ bi su ma jumut gànnaar wala ba bëgg ko wormaal ngir sumil ko mbaxana, day mel ni sëriñ bi xam na darajaam ba xamal ko ne ko yow àgg nga foo xam ne waratoo sumil kenn mbaxana. Ba dimbali nga ma it ci boode man daanaa dégg tur woowu yàgg-yàgg, waaye xaw ma woon ne albadiix di bokk ci turi suñ borom subhaanahu wa taala, ni sëriñ bi baaxoo sañc ay dëkkam, nga xam ne da ngay dégg ay Daaru Salaam, Daarul Mannaan, Daarul Xuddus, noonee la sanc loolu ab sanc ab dëkk moom sëñ Mayacine tudde ko Daarul Badiix, ci ndimbal wala jàppaleeg sëriñ Masamba bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi boole woon. Kon sëñ Assane wax danañ ñëwaat ca kanam incha allah ci nga gën ñoo ñëwal ci tarbiya ak njàngam alxuraan ak njàngaleem, ndax mel ni wax nga ne sampoon na du mat 10 taali jàng ak ñett yoo xam ne moom sëñ Mayacine Bale sampoon na ko. Xam naa kon dañuy ñëw ci sëñ Cheikh Omar muy mu wax ñu nag léegi diggante sëriñ Mayacine, digganteem ak jëmmi sëriñ bi, lu mu ci mën a indil moom sëñ Omar.
Jërëjëf sëriñ Cheikh. Ñoo ngi sant bu baax ak di am mbégte lool ci intervention yi nga xam ne ñoo jot a jàll.
Ndeysaan, waaw.
Sëriñ Assane su la ñu lu am solo.
Lool lool lool.
Loo xam ne bëggug sëriñ Mayacine Bale ci sëñ Touba feeñ na ci.
Allahu akbar.
Te mooy ak jébbaloom. Ñi nga xamee noonu la jébbaloo ànd ak taalibam boobu si liñ nettal sëñ Abdourahmane Gaye ca gànnaar. Sëriñ bi jox ko ndigal ne ko na nga dellu Kajoor, te boo demee bul yemante si njàngaleem kese, dee si boole tarbiya. Mu mel ne kon sëriñ bi moom moo ko jox ndigalul tarbiya gi. Moo tax bi mu sañcee dëkkam bi ñuy wax Daarul Badiya, te ñu gën koo xam ci boode. Te wax nañ ne tur wa sax sëriñ bi moo ko jox. Waaw, loolu xam naa ko mel ne si Moussa dina ñëw lu si gën a yaatu.
Waaw.
Ca lu mat 10 taalu jàngu ak ñett ma nga fa woon. Ci ni mag ñi nettalee. Nañ waxe it mel na ne daara tarbiya yi ñu ëppoon. Ñu ëppoon fii ci Daarul Badiya. Njëkk muy dem sëñ bi moom sikk amutoon ne jàngalekatu alquran la woon. Daara yu bari la sampoon. Xam naa mbokk yi den si gën a ñëw. Moom nag ak bëgg. Damay wax ne yoon wi yëpp mën nañ ko see roy.
Suñ
Moom sëñ Mayacine Bale. Dañoo wax dafa bëggoon sëñ Tuubaa bëggal koo xam ne bés dégg na kenn si njabootam tudd turu sëriñ bi. Mu xam.
Mu xam.
Nga xam ne waaw, attunu toon tudd sëriñ bi, attunu ko woon.
Allahu akbar.
Waaw, doo ke njabootam googi ma lay wax sax moom moo ko sëñ bi moo ko yëkkati jox Sëñ Jóob Dagana moom sëñ Tuubaa.
Allahu akbar.
Kon loolu ak bëgg la.
Ci lu wér, ci lu
Wax nañ ne bëgg yeggoon na ci daaw tudd aw turam. Sama sang ba rek la daan wax.
Ilaha illallah.
Waaw, loolu moom yoon wi mën nañ mënees na ko seeree ndax ak bëgg mooy tàmbali mbir yëpp.
Waaw, nit pour nga jariñu faaw da ngay bëgg. Moo tax sëriñ bi ba muy lim melokaan yi nga xam ne am murid daf ko war a làmboo, ak bëgg la si jiital. Mooy as-sidqu fi mahabbati cheikh abad.
Waaw.
Kon loolu nit ki faaw da ngay bëgg. Doo ko mën a jariñu. Mbiri àddina yi xeebu yi sax, bu si ak bëgg amul, daanaka doo sa mën a yegg fa nga ci bëgg a yegg. Waaw, moo tax yooyu mat naa bàyyi xel bu baax. Moom sëriñ bi Yaasin Bale kon de loolu da nga si yëgee ne ku bëggoon Sëriñ Tuubaa la lool. Te wax naa léegi ne Alxuraan wax ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Loolu la Yàlla waxoon yahud yi, ne leen bu fekkee ne li ngeen woote woon dëgg la, in kuntum tuhibbuna Allah, bu fekkee ne bëgg ngeen Yàlla, fattabi'uni, topp leen ma. Loolu la wax yonent sallallahu alayhi wasallam, la leen ko wax ñoom. Kon da ngay gis ne mbir yépp ci bëgg lay ci bëgg lay tàmbalee.
Ci bëgg lay
Te bëgg, ni ko sëriñ bi waxee ci ne nit ki dafa war a bëgg ab sëriñam bëgg gu dëggu. Ndax loolu da koy yóbbu ci ñetti mbir. Mooy tax mu mën a topp ndigalul borom bi ba da ko may, ni ko sëriñ bi waxee. Mooy tax itam ba lu sëriñ bi wax du ci xel ñaar, da koy mën a jëfe rek. Du day bàyyee boppam itam sëriñ bi. Xam nga sëriñ bi dafa wax ne sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar: as-sidq fi mahabbati cheikhi abad, thumma imtithaalu amrihi xaytu warad, wa tarku al-i'tiraad mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw, wa maahu salabu al-ixtiyaari li xusni dannihi bila inkaari. Loolu lan la si murid jële? Mu ne fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat. Kon nit ki bu bëggee, melokaan yi sëñ bi wax yépp da koy mën a daal di am. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xaddis sax mu ne nit ki nga xam dafa bëgg a ñam li ñu tudd xalaawatul iman, mooy neextu ngëm. Kooku dafa am ñett yoo xam ne faaw da koy làmboo, te ak bëgg ca la bokk. Am na sufiyanke bu mag bu ñu daan wax Sahl, ba muy màndargam bëgg, dañoo wax ne bëgg dafa am ñaari xeet: bëgg al mahabbatu nafia ak al mahabba ad daar, mooy bëgg guy jariñ ak guy lor. Guy lor ñëpp xam nañ ko. Mahabbatu nafia, dégg ngeen sëriñ bi leeral ko ba tàyyi ci ay mbindam, te mooy mahabbatullahi, mahabbatun fillahi, ak mahabbatun maa yu'inu ala taatillahi wa ijtinaabi maasiyatihi. Waaw, da ngay bëgg Yàlla te Yàlla képp tax. Bëgg itam lu Yàlla bëgg. Waaw, kon booy bëgg, ni ko sëñ bi waxee ci Jawhar, da ngay bëgg te Yàlla képp tax. Bay bañ itam la ngay bañ Yàlla rek ka war a tax. Waaw, bëgg googu lim lay dimbalee, day lay dimbali si nga mën a topp Yàlla te moytanu ko ay teram. Loolu mooy ak bëgg. Lii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nag, lii ab bëgg sëb sëriñ, ni ko sëriñ bi waxee, li muy jariñ mooy moo la yóbbu si bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy bëgg Alquran, mooy bëgg Yàlla. Kon sëriñ bi Yaasin Bale ku bëggoon Sëriñ Tuubaa la, bëggu jéggi dayoo. Bokk na liy firndeel ak bëggam sëriñ bi mooy da daan wax ne 10 nit suñu àndee du nuyu sëriñ bi, ka njëkk a jox loxo moo gën juróom-ñeent ya sa des.
10 nit.
10 nit bu ñu àndee du nuyu sëriñ bi, ka njëkk a jox loxo moo gën juróom-ñeent ya sa des. Daan na wax itam ku ma jiitu sëñ bi yaa ma gën.
Allah.
Waaw, loolu am na histoire bu gudd, dama si bañ a dugg, boo xam ne mag ñi ñoo ko laaj. Waaw, mun leen, mu ne leen lu bari bu ñu ko gisee mooy dafa gis ne ku ko jiitu sëñ bi yaa ko gën. Moom loolu daf ko jàng. Xam nga loolu ak taalibe la. Te ak bëgg weesu ak taalibe. Kon loolu mënees na ko see xam. Bokk na itam mandarga yi wane ne dafa bëggoon sëriñ bi lool ci ak njabootam. Xam nga sëñ bi Yaasin Bale zahir, xam naa Cheikh Moussa ak sëñ Assane den si ñëw. Ci zahir mel na ne mage na sëñ bi lu mat 6 jàpp 7 at. Waaye tudd na sëriñ bi ñaari doom. Waaw, tudd na sëriñ bi ñaari doom. Li lay xamal ne ku li ma la wax léegi ne attunu woon tudd turu sëriñ bi ndax sama sang ba la daan wax. Fi mu ne ñaari doom yi amul kenn ku ñu koo xam ne dañ koy woowee sëriñ bi. Kenn ki sëriñ lañ koy woowee.
Sëriñ.
Sëriñ Assa. Kenn ki, waaw, kenn ki sëriñ Mbàkke lañ koy woowee. Ngir wax la, xam nga loolu ak bëgg gu kawe la. Bëgg sëriñ bi itam yóbbu woon na ko ca Ceyeen. Mu sàkku sëriñ bi fu mu ko bayale addiya. Ci la ko sëriñ bi joxe ndigal mu sanc fii ci Daarul Badiya. Ca la sa ba mu ko waxee sax, sëriñ bi dana ko ba nga jublu sax. Xam naa kilifa yi waxtaane loolu dañ si gën a yaatal. Bokk na itam màndargam bëgg mooy liggéey.
Mooy liggéey, waaw.
Nit ki boo ko bëggee da nga koy taxaw. Da ngay jëfe ay ndigalam. Te wax nañ ne sëñ Assane wax nañ léegi mbay mi nga xam ne moo njëkk a ñoree Daarul Badiya ak yi ña gën koo xam ci boode. Ni ko sëriñ ba def, xaaj ko ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk mu jox ko sëriñ Mbàkke Buso, sëriñ Mamor Jaara, Niki noonu itam sëriñ Daam Abdourahmane Lo. Te ñoom ñett yi ñëpp kenn koo si xool ko ne am na fu la sëriñ bi féet la woon. Waaw, xaaj bi ci des moom la joxoon ñi nekkoon biir kër gu mag gi. Ñenn ñi ne waa barsàq la ko joxoon ñu ko doon ñi koy dunde. Wax nañ ne weer wu jot itam àddiya daan na jógee boode, mooy Daarul Badiya gi di jëm Touba. Waaw, ndax Daarul Badiya benn yitte doo nga taxoon mu sanc ko, mooy dafa liggéeyal sëriñ bi àddiya. Kon loolu lépp ci an mandarga bëgg la. Nañ wàcc foofu suñu kàddu ba ci kanam. Jërëjëf.
Jërëjëf si Cheikh Omar ci mandarga yi bëggu sëriñ Mayacine Bale mi nga xam ne moom lañ doon waxtaane, te nga indi ci ay firnde yu wér a wér, rawatina noonu nga ko waxee ci njaboot gi nga xam ne mel ne wax nga ne ñaar ñoo xam ne sëriñ bi la leen tuddee, waaye ba feeñ na ci ba bëgg gi nga xam ne moom leen bëggoon ba fi may waxee yéen amul ci koo xam ne maanaam jëmmi turu sëriñ bi direct nan lay wooyee. Loolu it roy na ci li sëñ Assane waxoon léegi ne ni nga xam ne Moustapha sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon sëñ bi ne ko rabbi asaabaka bil himmati, noonu it la sëriñ bi waxee woon sëñ Mayacine ne ko rabbi asaabaka bil himmati. Feeñ na ci itam bëgg gi sëriñ bi bëggoon Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga xasida ak Mawaahibu Naafi, yaakaar naa lu mu néew ni mën na 166 bayit, te sëriñ bi tàmbali na xasida gi ba xasida gi mat ci way yi, amul fenn foo xam ne dafay tudd Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, da koy junj rek ay saakal muniiru, saakal bashiru, la wa ushiru bi sachanay, la wa xitaabi bila xita wala xija wala xayral baraya, noonu la koy tuddee ba xasida gi mat. Kon mel ni cofeel googu nga xam ne sëñ Mayacine amoon na ko ci sëriñ bi, wane na ko baax te roy na ko ci ni sëriñ bi bëggee Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax baax ci thème bi nga xam ne noonu ko indee, fi nga xam ne noonu la ci foofu la kilifa yi farale woon. Mel ni indee guñ ko ci xaaj boo xam ne matal na sëkk. Xam naa dañuy ñëwaat ci sëñ Moustapha ginnaaw ba nga xam ne ñëw na ci sëñ Mayacine ni nga xam ne ni sëñ Fall daan wax naan man maay Sénégal. Man yëg naa ci bu baax ci waxtaan wi mu indee sëñ Mayacine, daanaka këri diine yi nekk ci réew mi yëpp, suy wax balaa daane da nga yëg ne da nga ci yëg ne waa Touba ngi ci, waa Tiwaawoon feeñ nañ ci, ak ñeneen ak ñeneen, ba ci waa Ndakaaru, waa Jël Jóob, ñoom ñëpp ñëw nañ ci. Kon sëñ Mayacine daanaka mooy Sénégal. Kon moom jëmmi sëñ Mayacine naka la naan dundee ak mbokk?
Jërëjëf Serigne Cheikh Touré. Serigne Mayacine moom ku fonkoon ak mbokk la. Mbokk yi nga xam ne ay mbokki deretam lañ te Yàlla boole woon ko ak ñoom, te muy waa Guyaar, di waa Ndaam, di waa Njaxate, di waa Mbàkke ak Mbusoobe, ak mboolem ñi ko Yàlla booleel ci mbokk rek ñëpp, daan na jokkalante ak ñoom mbokk googu mu seq ak ñoom. Waaye mbokk yi nga xamee ni itam ay mbokkam lañ, yi nga xam ne dafa bokk ak ñoom pas-pas, mooy mbokk yi nga xam dafa bokk ak ñoom diine, bokk ak ñoom Serigne Touba, daan na doxalante ak ñoom kóllëre gu yaatu goo xam ne seqoon na ko ak ñoom. Loolu lépp xam naa ne dinañ ci yaatal. Ku ci mel ne rakkam ju baax ja nga xam ne kenn dootu ko présenté ci yoonu murid, muy Serigne Mayacine Oumy Dieng. Dañoo wax ne ñoom ñaar seen diggante ak bëggante gi ñu bëggante woon dafa jéggi dayoo.
Loolu sax bëggoon naa ko laaj, ndax man dama naan dégg turu Sëñ Mayacine Oumy Dieng, ma jàpp ne mooy Sëñ Mayacine mii doon waxtaane léegi. Bëgg naa la ngeen gën maa ràññeet leen Sëñ Mayacine Oumy Dieng ak Sëñ Mayacine Bale.
Waaw.
Waaw.
Incha Allah. Moom bëggante gi nga xam ne bëggante woon na ko ak Serigne Mayacine Oumy dafa jéggi woon dayoo, ndax ñoom dañoo bokk lépp. Ndax sëñ Mayacine Bale, sëñ Barama Fallo moo ko jur. Mi ngi feeñ jamono moom ci atum 1846. Wax nañ da mage ne sëñ bi 7 at jàpp 6. Sëñ Mayacine Oumy, sëriñ Mor Madieng Fallo moo ko jur. Moom mi ngi feeñ jamono atum 1865, 60 60 65 65 66. Nga xam ne moom 65, waaw, mi ngi feeñ jamono 1865.
Sëñ Mayacine Oumy.
Sëñ Mayacine Oumy. Sëñ Mayacine Bale feeñ jamono 1846. Ñoom ñaar seen ñaari waajur ñoo bokk ndey ak baay. Muy sëñ Baraama mi waajuru sëñ Mayacine Bale ak sëñ Mor Madieng mi waajuru sëñ Mayacine Oumy ñoo bokk ndey ak baay. Ñu doonoon ay mbokk, doon mag ak rakk, ñu bëggante woon, soppante woon, toppante woon. Ku ci nekk itam Joxoon sa morom cër bi mu am ci yow. Ku ci nekk itam jox sa morom cër bi mu am ci Yàlla. Sëñ Mayacine Ummi daawut jug di ñëw di seet si sëriñ Mayacine Bale magam. Sëriñ Mayacine Bale itam daawut jug di seeti sëñ Mayacine Ummi. Ñoomi ñaar itam daawuñ jug di yabal njaboot gi ñuy dem lente ak dikkalante. Te noonu mu meloon, ñu meloon ñoom ñaari, damay wax ne Guyaar gépp noonu lañ meloon.
Am na baatoolo boo tudd boo xam ne.
Waaw.
Demee ni boo ko leerul gone yi, maanaam sëñ Mayacine daawut jóg di siyaare ji Waaw.
magam. Magam it daawut jug di ko siyaare ji.
Maanaam li nga jublu wax mooy daawut dañ di jóg.
Waaw.
Waaw.
Daawut dañ di jug di, daawut, maanaam daawut dañ di jug di.
Waaw.
Di dem ci sëñ Mayacine Bale. Sëñ Mayacine Bale daawut dañ di jug di.
Waaw.
Di dem ci sëñ Mayacine Ummi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Est-ce que jërëjëf sëñ Cheikh ci kii bi ndax.
Waaw.
Wolof yi.
Waaw, xam nga
wolof yi ñun gone yi moom daa xaw a
rawat ne internet bi. Ñu ñaari baat yoo wax rek ñu jim ko dagg. Naan déggal nangam ak nangam. Fekk ñu mën naa am jubluwaay ba dëgg.
Dëgg.
Loolu la woon, waaw.
Dëgg la, wolof yi suñu wolof daa xaw a kii.
Waaw, jërëjëf.
Waaye nga xam ne ñoom ñu daan doxal seenu mbokk lañ. Nga xam ne am na ci yoonu gànnaar woo xam ne sax ñoom ñaar ñoo ko àndoon dem ci sëriñ bi. Wax nañ ne boobu sëñ Mayacine Ummi daan def fu mu nuyoo sëriñ bi, sëñ bi di ko laaj sëñ Mayacine Bale lu bari. Mu ñëw Kajoor wax ko sëriñ Mayacine Bale. Sëñ Mayacine Bale ànd ak moom ñu dem siyaare ji sëñ bi. Keroog bi ñuy siyaare ji sëriñ bi ci gànnaar, amaana boobu sëriñ bi nammeel gu muy namm sëriñ Mayacine Bale tax mu doon ko laaj.
Waaw.
Ndax diirub li sëriñ bi nekk gànnaar, sëriñ Mayacine Bale daawut dakkal di dem di fa dem, waaye daawut dakkal di fa yable di fa yóbbu àddiyaam. Yónni na fa doomam sëriñ Omar Dieng, jox ko addiya ju takku mu yët ko. Yónni na fa sëñ Abdourahmane Gaye, jox ko addiya ju takku mu yët sëriñ bi, ak ñeneen ak ñeneen. Mboolem fi sëriñ bi daan nekk fépp, addiyam daan na fa ñëw, te loolu danañ ci yaatal. Waaye nammeel gu ko sëriñ bi nam mu tax fu ko sëñ Mayacine Ummi nuyoo rek mu laaj ko sëñ Mayacine Bale. Sëñ Mayacine Ummi ñëw yegge si ko sëñ Mayacine Bale. Ñu ànd ñoom ñaar dem gànnaar ci yoon woowu siyaare ji sëriñ bi. Wax nañ ne yoon woowu yi keroog ñi ngi jaar Ndar ci koo xam ne sëriñ Mayacine Ummi moo ko dëkk woon foofu ca Ndar. Ñu jaaroon foofu ca këram escale fa, door faa jóge daal di jàll gànnaar, dem siyaare ji sëriñ bi. Dëkk yi nga xam ne itam moom lañ dëkke woon. Dëkk yi nga xam ne moom lañ dëkke woon mooy guyaar gi nga xam ne moom la sëriñ Mayacine Bale sanc.
Waaw.
Muy Madinatul Munawara di guyaar sanc, ak daaru guyaar gi nga xam ne moom la sëriñ Mayacine Ummi sanc. Diggante bi yaakaar naa matul bu matee 1 kilomètre lam ci teg bëriwul. Nga xam ne dañuy séenante, bennoo woon, mësuñoo réeroo it ci dara. Te ni ñu toppante woon noonu la mbooleem waa guyaar yépp toppante woon. Sëriñ Muntaxa Jeng mas na maa wax ne sëriñ Mayacine Ummi, sëñ Mayacine Bale mas na di dem di seet ci sëriñ Mayacine Bale ci Daarul Badiya. Bi muy ñëw, am fu mu jaar ci magi yo ci ñenn ci kilifa yoon yi, yendu fa. Sëñ booba kooka bëgg koo téye, ne ko damaa bëgg nga fanaan. Mu ne ko nag mënumaa fanaan ndax damaa war a dem ci sëñ Mayacine Bale. Nga gis ne kon moom demam ci sëñ Mayacine Bale du am lenn rek lu ko mën a yàqal. Wax nañ ne keroog bi mu ñëwee ci sëñ Mayacine Bale, sëriñ Mayacine Bale dafay yónnee ci sëñ Xasan Fatma moom mi rakkam, ne ko ñëwal nga nuyu si sëñ Mayacine Ummi. Wax na ne keroog sëñ Xasan Fatma di rakkam, di doomi sëñ Baraama, topp ci sëñ Mayacine Bale di rakkam. Sëñ Xasan Fatma wax nañ ne bi ndaw ñëwee ne ko dama kaay wuyu sëñ Mayacine Bale, nee na nga ñëw, dafa am gankat jëf gu fa ne di sëñ Mayacine Ummi seen mbokk. Wax na ne keroog sëñ Xasan Fatma bi muy ñëw ay dàll sax solu ko, ngir fonk bu mu fonk magam jii di sëñ Mayacine Bale, waaye ngir fonk gi mu fonk itam mbokk ak mbokk, ak fonk gi mu fonk mbokkam ji di sëñ Mayacine Ummi. Te ñoom ànd biñ àndoon ak toppante gi ñu toppante woon, loolu Serigne Touba moo ko wax ci làmmiñam. Ndax Serigne Touba dafa wax ne askan wu nekk de def naa fa dara, waaye guyaar dama leen a fekk ñuy toppante. Kon guyaar moom toppante lu yàgg guyaar la, te ñoom toppante rek Mooy seenub cër. Toppante rek mooy li leen jik. Mooy li nga xam ne maam yi moom lañ ànde woon. Te mooy li nga xam ne lu ñu bëgg tey bëgg ko ëllëg, la ñu ko may mooy toppante. Te toppante mooy ànd doon benn. Ki war a jiitu jiitu, ki ca war a topp topp ca. Teewut ku ci nekk cër ba nga xam ne am nga ko ci Yàlla moom, Yàlla moo la ko tànnalal boppam. Waaw, loolu moom mag ñi loolu lañ xamoon, te noonu lañu ànde woon. Kon dañuy daal di yamale foofu ci seen diggante ci loolu nga ñu laaj.
Waaw.
Ba kàddu gi ñëwaat ci ñun. Ñu door a yaatal nag ci sëñ Mayacine Bale ci hadiyaam ak naka la doon dunde ci yoonu murit ak ay relation mag yu mel noonu.
Sëñ Moustapha, jërëjëf. Diggante sëñ Mayacine Ummi, sëñ Mayacine Bale ak ni nga xam ne noonu la fonkoon ak mbokk ak noonu la ko doon dunde. Sëñ Mayacine Ummi Dieng, yaakaar naa mooy maami sëñ Moodu Bousso, moom Cheikh Mamadou Fadal. Kon man mii dimbali nga wàlle bu baax a baax ci leeral gi ma leeral diggante sëñ Mayacine yi ci waxtaan wi nga xam ne amal nañ ko, muy waxtaan wu am solo. Xam naa ñuy topp ci As-Samadiyya TV ci waxtu wi, yéen a ngi émission bi nga xam ne dañ ci xamle tey kan mooy Sëriñ Mayacine Bale, ci teewaayu sëñ Moustapha Dieng, sëñ Omar ak sëñ Assane Gueye. Ñu teew fi ci ndigalal kilifa yi ngir waxtaane kan mooy sëriñ Mayacine. Kon xam naa sëñ Assane, dañuy ñëwaat rek ci li nga xam ne indi woon, tàmbali woon ko indi, muy wàllum tarbiya nga xam ne moom la sëñ Mayacine nekke woon, ak njàngaleem alxuraan bi nga xam ne ak daar yi nga xam ne sos na ko, ak sëñ Moustapha junj na ko léegi, ay addi it mel na ne ku ko ñeme woon la ci di ko yut sëñ Tuubaa. Kon lan nga ñu mën a indiwaat ci loo mën a dolli ci li nga xam ne moom nga tàmbali woon léegi?
Waaw, sëñ Cheikh, ñu ngi lay siyaare bu baax di wax ne sëñ Mayacine Bale, bu la doon wax sax ne la bi muy ñëw ci Sëriñ Tuubaa, fekkoon na ko mu fees dell, waaye suñu borom subxanahu wa taala moo ko xamal ne ko demal nga jébbalu ci Seexul Xadim, ndax Seexul Xadim kat ku ko joxul sa bopp, bu ëllëgee dina feeñ ci yow wala mu feeñ ci sa njaboot.
Allahu akbar.
Mu daal di bàyyi lépp lu mu jàppoon dem jox boppam Seexul Xadim. Waaye nga gis ne bi muy ñëw ci sëriñ bi, dafa jàng ba li mu war a xam mu xam ko. Yàlla suturaal ko, jox ko wërsëgu yaatu nag. Sëñ Mayacine Bale ku bari woon wërsëg la te daan ci dimbalee. Waaye nga gis ne moom bi mu joxee boppam sëriñ bi, lu mu am rek jox na ko Seexul Xadim. Mos a tee dara, lu mos a bay, lu mos a ñor, boole na ko jox Seexul Xadim. Joxe na addiya ba boole njabootam, boole leen jox sëñ Masamba, mu jox leen Sëriñ Touba. Yaakaar naa bi sëñ Masamba ñëwee Guyaar, boole na ko sëñ Babacar Dieng mi taw sëñ Mayacine Bale, boole ko sëñ Omar ak sëñ Mandumbe ak ñu bari ci njaboot gi, boole leen jox leen Seexul Xadim ca ga ci Jolof, ca yéen Jolof. Kon sëñ Mayacine lépp lu mu am rek jox na ko Sëriñ Touba. Nga xam ne sëñ Mayacine itam ay addiye boole na ay fas, ay gëléem, ba ci addiyee mbaam, boole na ko lépp jox ko mag ñi yor ko Seexul Xadim.
Allahu akbar.
Kon yaakaar naa ne kooku bu ñuy wax addiyee, jàpp na ne ku ko dàq joxe addiyee moom, ah, gisoo gisuñu ko daal, ndax moom lu mu am lépp jox na ko sëriñ bi.
Allahu akbar.
Waaw, ba am na addiyee joo xam ne sax sëñ Omar Dieng moo ko yóbbu Njaareem. Am na addiyee yoo xam ne ku ñuy wax sëñ Saad dafa coro moo ko yóbbu. Am na addiyee yoo xam ne it sëñ Mbay Dieng moo ko yóbbu, te bu ko yóbbee day yóbbu, day ànd ak mbooloo. Am na addiyee ji nga xam ne nag moom yóbbuwaat na ko gànnaar, sëñ Abdourahmane Gaye la ko jox. Keroog bi mu àggee it am na seede, ndax bi mu àggee bay nuyu sëriñ bi, ci la ko Cheikh Ibrahima Bintu Silla ci la Daraman fekk, daal di nuyoo sëriñ bi moom itam. Ci la fasante woon wëllëre ak ma Abdourahmane. Jàpp nañ ni sax sëñ Sawru Silla looloo taxoon mu fonkoon njabootu ma Abdourahmane Gaye, sëñ Mayacine Bale rek a taxoon mu téye leen ngir maanaam ëddee sëñ Mayacine jëm dajal ci kanam Cheikhul Khadim. Waaw, nga xam ne itam Yàlla fay na ko, ndax boo xoolee ku mel sëñ Omar bind na 72 kaamil.
Ci njabootam la bokk.
Ci doomu sëñ Mayacine Bale la. Mooy maami sëñ Omar mii moom lañ ko tuddee.
Allahu akbar.
Waaw, te kaamil yëpp Sëriñ Tuubaa la ko jox.
Allahu akbar.
Waaw, nga xam ne kon suñ borom fay na ko ci sëñ Omar. Nga xool sëñ Mayacine Bale, nga xool Cheikh Moustapha, sëñ Mandoumbe Dieng, moom itam moo ko, ñoom ñëpp sëñ Tuubaa moo leen yar. Ginnaaw bi mu ko yaree itam ba bàyyi ko fi, ñu jox ko Cheikh Mamadou Moustapha. Cheikh Mamadou Moustapha jox sëñ Moustapha Dieng. Sëñ Mandoumbe moo yoroon daal di tërbee Cheikh Moustapha Karim. Boo xoolee ku mel sëñ Aliou Dieng itam, yaakaar naa sëñ Omar wax na ko léegi, ne sëñ Aliou mooy njabootu sëñ Mayacine Bale gi nga xam ne sëñ Mouhamadou Diop Dagana ci la mujj.
Waaye moom bi mu nekkee ci kër sëñ Mamadou Diop Dagana dafa jàngal alxuraan ak xam-xam. Ginnaaw bi la ko fa Cheikh Mamadou Moustapha al Karim jëlee andi ko Daarul Xuddoos ci daara kaamil Daarul Xuddoos, mu jiite ko, yoral ko Cheikh Moustapha diir bu yàgg. Mboolem wàccaayu jàng alxuraan wu daa def ci daara kaamil lépp, loo xam bi ci Cheikh Mamadou Moustapha ci loxoom sëñ Aliou Dieng moomee la ko teg. Waaye sëñ Aliou itam bokk na ñi nga xam ne Sëriñ Touba daanaka binduloo njaareem. Wax nañ ne sax am na bis boo xamante ne si sëriñ bi mu leen binduloo ba pare, li mu leen jox ci wàllu xéewal, xam naa mel ne ñëpp dugub la ak kubéeru satala, moom la leen jox ñu dunde ko. Ndax sëñ bi mel na ne yu mel noonu yu bari daana ko faral di ko tarbiya njaboot taalibe yi. Waaw, nga xam ne kon ak njabootam lépp da leen joxoon Seexul Xadim. Nga xam ne dégg nga kon sëriñ Ma Yaasin addee ji nga xam ne yóbbu na ko njaareem ci ay gëléem ak ay fas ak lépp, moom itam jox na ko. Waaye sëriñ Ma Yaasin itam ak njabootam da leen a joxoon sëriñ bi. Mooy comme ni ma doon lim ni rek, comme sëñ Mbaye Dieng, sëñ Omar, sëñ Ousseynou Dieng, sëñ Madieng Boode ak sëñ Aliou ak sëñ Mor Yacine ak ku mel ne sëñ Mandoumbe ak sëñ Ousseynou Dieng. Nga xam ne sëñ Ousseynou moomu sax xamee naa ci ne moom daana def bu déggee turu sëñ Tuubaa sax doon sëñ Yacine, waaye day daal daanu ab jël.
Allahu akbar.
Waaw, booy waxtaan bu tudd Seexul Xadiim, moom sëñ Ousseynou moom day daanu ab jël. Nga daan mbëkk sàkke bi di sax di jàll ngir maanaam turu Seexul Xadiim nga tudd. Kon doon na ko waajuram ba sëñ Ma Yaasin.
Suñu Yaasin, xam naa da ngay tegandi foofu sa baaraam. Daa mel ni suñu Xaadim, noddu takkusaan gi jot na, su ma juumut nga jot li ñu noddu takkusaan gi, suñu Xaadim gi mi nekk ci technique bi. Su ko defee bu ñu noppee ñu dellusiwaat ci plateau bi, ñu mën a àggale lees ci minute yi. Suñu Xaadim.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Jërëjëf sëñ Assane, ñi ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare. Tey xam naa mën ngaa wéyale lii des ci li nga waajaloon, ndax day mel ni suñu diggante ak waxtu wi mat, day mel ni 14 minute moo ci bëgg a des. Incha Allah su ko defee li nga waajaloon rek diggante yaa ngi yoon ci buntu am solo sax, muy diggante sëñ Mayacine Bale ak ci diggante ni mu àndoon ak njabootu sëriñ bi ak ni nga xam ne noonu la fonke woon addiya. Su ko defee booy daane rek mën ngaa indiwaale sa kàddu yu mujj, ñu ñëw ci sëñ Omar ak sëñ Moustapha, ñoom it ñu àggale des incha Allah.
Waaw, kon mu mel ne sëñ Mayacine ci noonu la nekkoon, yaroon ak njabootam ci diine, tarbiyee leen. Sëñ Mayacine itam jàngale alxuraanul karim moo nekkoon ab liggéeyam, ci la nekk bu wuy ji boromam subhanahu wa taala. Waaye bi muy nekk boore itam, nga xam ne bi nga xam ne Seexul Xadim jóge na fi, mu des fi, Seex Mamadou Moustapha da koo doyloo woon lool. Seex Mamadou Moustapha dawul def lenn te dawul diisoog sëñ Mayacine Bale, nga xam ne da koo doyloo woon. Ci loolu la nekkoon ba wuy ji boromam subhanahu wa taala. Nga xam ne daaraam joojee nag ci boode, yaakaar naa Sëriñ Madiang Boode moo fa moo ko mujj féete woon, nekk fa di jàngale di yar. Sëriñ Omar moo nekk gu yar, yor fa daare alxuraan ju mag, moom itam di fa jàngale ak a yar. Nga xam ne njabootu sëñ Mayacine seen liggéey mooy alxuraanul karim. Yaakaar naa ne boo demee Njaareem da nga fa fekk daare sëriñ Abdou Latif Dieng. Sëriñ Abdou Latif Dieng, sëriñ Omar Dieng mooy waajuram. Ñu baree bare ci Sénégal mokk la nañ alxuraan ak bitim réew.
Yaakaar naa kër sëñ Malick Dieng boo fa demee ci askanu Guyaar la. Boo fa demee ay ñu bari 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 ci yoon wi fa leen jàngi alxuraan. Kon xam naa kon ñu tënk foofu rek ci mag ñi nga xam ne itam àndoon nañu ak moom. Nga xam ne mag ñi ñu jot a tarbiya dañ ci gàttal rek. Ku mel ne sëñ Abdourahmane Gueye ak sëriñ Baye Dame Ndaw ak sëriñ Malick Gueye ak ñu baree bari ak sëriñ Ousmane Thiam. Sëriñ Ousmane Thiam nag, sëriñ Mayacine boole woon na ko Maam Abdourahmane yónni woon bi sëriñ Touba di sàkket lu Jolof. Ñoom la yabaloon ñu dem Jolof bokkoon ci sàkket wa. Wax na ne sax Maam Abdourahmane daan wax ne biñ liggéeyalee sëriñ bi ba pare, sëriñ bi maanaam juróom-ñaari ponkal yu nekk genn kuddug bisaab, genn kuddug laaxu bisaab leen daan boole, moom leen daan xewloo. Waaw, wax na ne bu ñu daan sàkket ba yàgg, danaa wax naan: "Ah, sëñ Ousmane, sama tëgg bi daal jàmbaar la. Waaw, sama tëgg bi daal jàmbaar la." Loolu itam xewoon na Jolof. Kon daal ñoo ngi wàccee suñu kaddu di la ñaanal sëñ Samad baax, suñu borom subhaanahu wa taala sàmm ko, aar ko ba lépp lu mu fas yéene liggéeyal maam ji mu am ko ci kàttanuk Cheikhul Khadim. Di ñaanal yéen ñi nga xam ne ak techniciens yi fi nekk, suñu borom sàmm leen yéen itam ba li ngeen yéenee liggéeyal sëñ Abdou Samad, suñu borom defal leen ko te ngeen ànd ko ak wér, te ànd ko te sax dàkk nag ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal sëñ Moustapha ak sëñ Omar nag, suñu borom sàmm leen, ndax ñoom itam ñu am pësteef leen, ñu bëgg lu baax leen, te it xam nañ seen maam, dañoo xam fi ñu bokk te sàmm ko bu baax a baax. Di ñaanal sëñ Abdou Wahab, suñu borom sàmm ko moom itam baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Assane, jërëjëf, ñu ngi lay nuyu baax te di la siyaare. Ndax dëgg Yàlla am fànn gi ñu la féetalee indi nga ci lu mat sëkk. Émission bi moom xam naa man su ma ko xamee woon nii moom ñaari waxtu lañ ko def wala ñett, ndax Moxtaar Omaane ñoom nu ci digg daal tax na xam naa sëñ Moustapha waaye da ngay ñëwaat beneen yoon ñu waxtaane waat sëñ Moxtaar Omaane incha Allah. Sëñ Cheikh Omar, xam naa digg ginnaaw sëñ Mayacine, ban taxawaay la njaboot gi am ci liggéey bi nga xam ne sëñ Mayacine tàmbali woon na ko fi, ndax lu ñu wéyale la, ndax day mel ni sëñ bi junj na ko, ñu ëpp ci njaboot gi jàngal jàng alxuraan jàngale moom lañ nekkoon. Xam naa ci it ne sëñ Malick Dieng su ma juum mi nekkoon Njaaréem ci njaboot gi la ba léegi, ci askanu Guyaar la bokk ba léegi. Kon ginnaaw sëñ Mayacine nan la njaboot gi taxawee ci ginnaaw? Waaw.
Dañuy nekk askan wu yaatu, Yàlla barkeel.
Sëñ sama te ñoo mayaat waxtu woo xam ne dañ koy kii, waaw.
Ndax xam nga askan woo xam boo mënee tudd ku mel ne Sëñ Abdoulaye Dieng, li may jël sëñ Malick ci Njaaréem.
Waaw.
Ñeen la Guyaar la bokk. Boo mënee tudd sëñ bi Yaasin bi Dieng.
Waaw.
Ñeen la wala nga tudd wajur si Mor Ba Dieng, ñeen la Njaaréem la bokk. Te Guyaar la bokk.
Guyaar la bokk, Guyaar la bokk.
Wala nga tudd ku mel ne sëñ bi Yaasin Bale ci doomu sëñ Baraam, ñeen la Njaaréem, Guyaar la bokk.
Sëñ Abdou Samad mi sax yëg naa ne maam fi mu ne ci day bokkaat ci Guyaar.
Waaw, sëñ bi naroon nga see ñëw.
Ah, kon dana ci ñëw, dana ci ñëw, dana ci ñëw.
Njaboot gi Yàlla barkeel.
Wallaay, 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 waaw.
Sëñ Moussa wax naa léegi sëriñ bi mag dafa wax ne ku ñëw si man rek am na ma Leen fekk ñu toppante.
Micro bi jox.
Te loolu lu yàgg la. Ma nga tàmbali woon ci mag yi, da nga dégg ñuy wax sëñ Guyaar.
Ci Guyaar, waaw.
Sëñ Guyaar da nga ko dégg.
Waaw.
Mooy li xew fii Touba, dañuy wax ne sëñ Touba la kenn xamul lu mu. Waaye Guyaar moo nekkoon foo xam ku fa dugg raw. Nga xam ni ñu toppantee fii, noonu lañ daan toppantee, ku mar ak yaay moom dëkk ba. Yeggoon nañ ci ca ci mën a toppante. Ku toog xalifa say rakk yëpp dañuy génn abal la. Waaw, boo ñoom ci lool rek lañ xam. Lool rek lañ mas a xam. Sëñ Mour Moustapha itam xamoon na ko bu baax. Xamoon na sëñ Yaasin Bale bu baax ba da daan diisoo ak moom ci lu bari. Wax nañ daf ko daan wax boo duggee si dëkk bi, naa la yëg. Fu mu ko waxtu bi dafa xat, damaa bëgg bàyyi Cheikh Moustapha des si kàddu gi.
Waaw.
Damay gaawal rek ci li nga laaj ci njaboot gi.
Waaw, ginnaaw yi taxawaay sët yi it ci ginnaaw sëñ Mayacine.
Moom sëriñ Yaasin Bale nag, gannaawam ki fi mujj ci ay doomam ci 2025 bi la fi bàyyi ko, muy sëriñ Ibrahima Dieng. Yàlla may na ko itam mu gane téeméer dund 100 at.
Allahu akbar.
Sun borom defal ko tawfeex itam. Defalaat sëñ Yaasin Bale tawfeex ndax ak wàccam. Cheikh Mouhamadou Mountakha dañu see soññi. Waaw, jox ñu ndigal ñi denc ko ci wetu baayam. Te baayam mi ngi fi ñëwoon 1930 lañ ko dencoon. Xam nga moo tax suñu borom defal na ko tax njabootam gi yëpp ci ab barab yi penk bi lañ leen denc. Waaw, kenn génn Touba. Loolu ak sant Yàlla. Njabootam gi itam si ñu nekkoon ni nga ko xamee mooy jàngale alxuraan ak liggéey. Sëñ Aliou Dieng wax nañ la léegi. Sëriñ Touba radiyallahu anhu moo ko jox Cheikh Mouhamadou Diop Dagana. Mu nekk ak moom. Moom sax nee nañ da daan wax ne Serigne Touba ma jàngal, ndax ki ma jàngal Serigne Touba ko jàngal. Loolu la daan wax. Lu mu xam moo ko. Kilifa wax na ma ne dafa nuyu sëñ Moustapha Bachirou. Mu ne ko sa maam sëñ Aliou téere xam-xam yu bari moo ma ko jàngal. Waaw, moom ñu bari ñu baree bari ci yoon wi jàngal na leen.
Allahu akbar.
Wax nañ ne bi mu ñibbisee fii itam Daaru Xuddoos, mbaarum Daaru Xuddoos mi lu ñu fa daan wàcce ci alquran moo ko daan jiite. Nekkoon na itam daaray kaamil.
Jàng ak bayal daan def daal, ndigal loolu Sëñ Tuubaa joxoon ma baayam ca la newoon. Sëñ Omar itam ni nga ko xamee, moom it Guyaar la féete woon, daan jàngale alquran, daan jàngale alquran ak di yar. Nekkoon bindkat itam. Suñu borom defal na ko tawfeex mu bind 72 kaamil. Mel na lim dund si ay at itam soriwut loolu. Li ñu nekkoon moom la borom bi da ko defal tawfeex, ndax ci dundam la njabootam ñëpp nekkoon xamees na ko, muy jàngale alquran ak di jàngale ni ka ma baayam ak i maamam nekke woon. Ñu si bari itam ay sëñ daara lañu woon, te ñu si bari itam liggéeyal nañ sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Comme mel ne sëriñ Babacar Dieng, moom mook sëñ Ousseynou dañoo wax ne sëñ Ousseynou da daan wax ne dañoo am ñaari njëbbal, ndax sama baay damaa jox sëñ Masamba, sëñ Masamba jox ma sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa joxaat ma sëñ Masamba. Waaw, nga xam ne sëñ Masamba wax nañ dafa daan wax ne sama kër mënu fee ñàkk lu bokk njabootu sëñ Yaasin Bale mënu fee ñàkk. Nga xam ne bi ñu wàcc sëñ Babacar dañoo jëli sëñ Ousseynou mu ñëw, bu ñu wàcc sëñ Ousseynou dañoo jëli sëñ Mamour Yaasin mu ñëw. Kilifa nee na ma gis na lettre boo xam ne sëñ Masamba daf ko bind wax ne Mamar Dieng mi sëñ Mamour Yaasin la si jublu, ku wuuteeg moom wuute nga ak man ci lépp, di ko wax fere yi. Waaw, moom ñu Yàlla defuloon tawfeex lañ. Moom njabootam yi ne xam-xam dañ leen cee xamoon lool. Bokk na ci ñooñu sëñ Omar Dieng, jàngalekatu alxuraan la woon, moo féete woon Guyaar. Wax naa la ne bind na 70 kaamil ak ñaar, daanaka loolu la dund ci ay at. Boo jëlee ko mel ne sëñ Madieng Boode mi itam, daaraam daarul ba di ak yi la nekkoon, mu daan jàngalee ko yar. Sëñ Aliou Dieng wax naa la moo ko sëñ Jóob Dagana nekkoon, ginnaaw bi la ko sëñ Mourou Moussa andi fii ci Daaru Xuddus, mu yor fi jaaraam di jàngalee ko yar. Sëriñ Mandumbe Dieng, sëriñ Mourou Moussa daf ko féetale woon ci daaray tarbiya yi. Waaw, lu bare bari da xam naa sëñ Moussa dana si gën a ñëw. Am na beneen doom bu ñuy wax sëriñ Madieng Lagos. Waaw, kooku ay mbiram dafa yéemu lool, ndax kilifa nee na ma fu mu masaana nuyoo sëñ Abdou Lahad wala sëñ Abdou Khadir, moom la koy njëkk a laaj. Nga xam ne dafay mujjoon jóge dem ci réew yi suuf. Wax nañ ne nekkoon na fi Nigeria, mel na ne wax nañ la mu fa tuubal ci nit doomu aadama kenn xamul nu mu toll. Waaw, am nañu koy lim sax si 3000 nit. Waaw, wax nañ ne am na réew mu dem tuubal ba tuubal président ba. Waaw, nga xam ne dafa mujjoon dëkkoog président ba. Loolu ak kenn ci ay doomam moo jógee fii dem seetu ko ngir ñi mën a xam ca la mu ne. Sëñ Blaat yi def na ci moom ay seetu yu rëy. Kon xam naa lépp mënta xaj ci benn waxtu. Kon dañuy wàccee kàddu gi, bàyyi ko Cheikh Moustapha, te ñaanal si Abdou Samad, suñu borom yàggal ko lool, yàggal ko lool, yàggal ko lool, te tëbb ko kàttan ak wér. Yàlla na ko Yàlla defal. Ni mu sonne ci liggéeyu Serigne Touba bi, yoon wi yëpp gis nañ ko, ñëpp yëg nañ ko itam. Ñoo ngi ko ñaanal Yàlla mu dund di dund ba lim bëgg lépp mu def ko. Ñu naan doomu aadama bu fi jógee day yóbbaale mébét, Yàlla bu mu yóbbaale benn mébét, Yàlla def lépp lu mu bëgg. Waaw, Yàlla na ko saa borom defal. Ñoo ngi sant bu baax, di sant xalifa bi, xalifa sëriñ Yaasin Bal, di ko ñaanal fan wu gudd lool, ànd ak wér, di nuyu njaboot gi yëpp, porte parole kër gi sëriñ Abdou Wahab Dieng ak xalifa sëriñ Yaasin Ummi sëriñ Muntaxa Dieng. Noonu la ñu nuyoo xalifa bi itam sëriñ Ousmane Dieng, xalifa sëriñ Sadda Fathioro muy sëriñ Baara Dieng. Ñoo ngi ko nuyu bu baax, di ko wax ne taxawaayam ci kër gi gis nañ ko bu baax a baax. Njaboot gi itam seen taxawaay ci kër gis nañ ko bu baax. La nga xam ne mag ñi summoon nañ ko, àndoon ak sëñ Yaasin Bal di liggéey sëñ Tuubaa, ba tey ñoo ngi wëyal di ko amal. Njaboot sëñ Jóogu Fatim gi yëpp itam ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Omar ci kàddu yi nga xam ne moom la doon indiwaat. Di jégalu bu baax a baax, dog-dog bi xamoon na ci ginnaaw léegi di problème mu courant. Kon xam naa dañuy bàyyi sëñ Moustapha rek, daanaka moom mën naa def lu mel ni résumé rek, résumé mboolem li fi sëñ Assane wax ak sëñ Omar, mu ñëw ci taxawaayu sëñ Mayacine diggam ak njabootu sëñ Tuubaa geeg, diggam ak sëriñ beeg, diggam ak mbokk yeeg, lépp loo xam ne daal jàpp ne lu mu war a mottali la, su ko defee mu indi ko rek, indiwaale kàddu yi tàggatoom ni ko sëñ Omar waxee. Ñi ngi koy sant bu baax te ñaanal sëñ Samad suñu borom gën ko fi yàggal, gën ko wéral, ba li mu yéene liggéeyal sëñ Tuubaa lépp suñu borom defal ko barki Cheikhul Khadim. Sëñ Moustapha, bismillah.
Jërëjëf sëriñ Cheikh. Kon ñu ngi rafetlu kàddu yi sëñ Assane, kàddu yi sëñ Omar, ci lépp jaar na yoon.
Loolu sax kay.
Xanaa rek ak def tuuti ak résumé rek ci dunduk sëriñ Mayacine. Ak dundam nag li ci aju dafa bëri. Waaye sëñ Mayacine Bale dafa doonoon jàmbaar joo xam ne daf daan wax naan maam Cerno sama xarit, ndax jàmbaar li te daa bëgg jàmbaar, ndax jàmbaar morom ji rek lay wër.
Maam Cerno Birahim.
Waaw. Wax nañ ne mook sëriñ Mandumbe Mbàkke Xabbaan Ci njàmbaar lañ xaritoo, ndax koo xam ne wax nañ ne daan na bay lim njëkk a bay boode toll na ci 10 sàq, mu mën koy sëriñ bi njaarim. Yaakaar naa booba 10 sàq ñi ko mënoon a bay ci yoon yu bëriwul. Ci njàmbaar lañ xaritoo ba mu jël sëñ Mandumbe Xàbban tudde ko sëriñ Mandumbe Jeng. Sëriñ Mandumbe Jeng ci boppam moo jël sëñ Mandumbe mi ko sëñ Mayacine Bale tudde, yóbbu ko jébbal ko sëñ Tubaa. Sëñ Tubaa woo sëñ Mourou Sow ne ko jëlal ma doomi sëñ Mayacine Bale ji, li bàyyam bëgg ci moom nga defal ma ko ci.
Allahu akbar.
Sëñ Tubaa jox ko sëñ Mad Lamin Jóob Dagana mu àggale am njàngam ba noppi. Sëñ Tubaa nag sëñ Mourou Sow jox ko sëñ Mad Lamin Jóob Dagana mu àggale am njàngam ba noppi, mu jël ko nag yóbbu ko ci daara yi. Daara yi nga xam ne mooy daara yi tër bii. Wax nañ ne daara jum ko mas a yóbbu mooy jëwriñ daara ja ba ni mu wecc ko ba mu wàcce. Wax nañ ne moom benn yoon rek la ko nit mas a jiite, mooy bi mu nelawee ba sëñ Mbàkke Madina tiim ko ci jàkke Daaru Xudoos yi di ko jiite. Waaye daara ju ko Cheikh Mouhamadou Moustapha mas a yóbbu mooy jëwriñ daara ja. Dëkk bu ko sëñ Cheikh Gaynde Fatma mas a yóbbu mooy borom dëkk di jëwriñ ja. Te doomi sëñ Mayacine Bale la. Keroog bi ñuy liggéey raay bi, 12 jëwriñ yi jiite woon liggéey raay bi, sëñ Mandumbe Jeng ca la bokk, nga xam ne moo doonul jëwriñu Xuru Mbàkke gépp. Te booba 22 at dong la am. Sëñ Modou Moustapha def ko muy jëwriñ, jiite mboolem li wër Xuru Mbàkke, jiite mag ñu bëri. Te boobu 22 at la am, te doomi sëñ Mayacine Bale la. Sëñ Omar ki mu wax léegi muy Sëriñ Madieng, nga xam ne wax nañ ne 3000 nit tuubloo na ko Nigeria. Nga ne wax nañ ne xam-xam bi bëri woon na bëri goo xam ne réew mi yëpp dañ ko daan yéem. Sëñ Omar Dieng nga xam ne wax nañ ne juróom-ñaar lim at yi mu dund lu toll noonu lu bind ci ay kaamil. Wax nañ ne mas naa siyaare ji bis Serigne Touba jox ko ab kaamil. Bi mu joxee kaamil bi Serigne Touba, Serigne Touba bi mu jëlee kaamil ba noppi, la Serigne Touba waxoon Serigne Mayacine Bale daf ko waxaat sëñ Omar. Ndax sëñ Hasan mii ñëw na ci léegi. Mooy sëñ Touba bi fa sëñ Mayacine Bale demee ca gànnaar dana ko bul dindi mbaxana mi wala boog kaala gi. Wax nañ ne am na bi Serigne Mayacine Bale ci boppam dem Ceen Jolof siyaare ji sëñ Touba. Bi mu ñëwee ba nuyoog sëriñ ba pare, summi mbaxanaam, sëriñ bi dafa jug dugg néegu biiram, jël fa mbaxanaam curu cara, ñëw tànn pepp bi jaaw yi nekkoon ci bopp sëriñ Mayacine bi ba noppi, jël mbaxana mi solal ko sëñ Mayacine, ne ko Malick, wax nañ ne sëñ Tuubaa Malick la ko daan wax, ne ko Malick, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bis ni ki tey bul defalati kenn boppam neen xataa am naa ba ci mën nii, bul defalati kenn boppam neen. Nga xam ne loolu Sëriñ Tuubaa jaar na fa ak sëñ Mayacine Bale, nga xam ne kon def na ko ñaari yoon. Loolu nag bi kaamil bi nga xamee ne sëñ Omar jox na kaamil bi Serigne Touba, Serigne Touba da ko rafaatalewaat loolu, dane ko Omar bis ne tey bu defalati kenn boppam neen. Wax nañ sëñ Omar kenn mësu koo gis ak boppam neen. Serigne Mayacine Bale ak bëggam Serigne Touba, sëñ Omar wax na ci. Nga xam ne daan na àggoon na ci di dégg Serigne turu Serigne bi di xam. Àggoon na ci di wax ne Serigne Touba ku la fa jiitu moo la gën. Sëñ Omar wax na ko léegi. Daan wax naan 10 nit bu ñu àndee jëm ci Serigne Touba, ka ko njëkk a jox loxo moo gën juróom-ñeent yi ci gannaawam. Nga xam ne loolu pas-pasam la. Daan na wax naan ku ma jiitu ci Serigne Touba yaa ma gën. Loolu pas-pasam la. Te it da ngay gis ne moom bi muy ñëw ci Serigne Touba am na lépp. Te loolu Serigne Touba ko waxal boppam. Serigne Touba ne ku fi ñëw am na lu ma la dolli. Waaye sëñ Mayacine Bale de lim am lépp da ko fi indaale. Nee na Serigne Mayacine Bale de nangu dogalub Yàlla rek ka tax mu topp ma. Daan na wax sëñ Abdourahmane Gaye ne ko Serigne Mayacine Bale de balaa kenn xam darajaam di ëllëg yomal xiyam. Daan na wax Serigne Massamba ne ko, mas naa wax Serigne Massamba ne ko, sëñ Massamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Serigne Mayacine Bale de bu ñëpp meloon ne moom du ma sonn, moom Serigne Touba. Dellu waxaat ne sëñ Massamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sëñ Mayacine Bale de nangul Yàlla dogal rek ko indi ci man. Te loolu la koy firndeel mooy Serigne Mayacine keroog bi muy ñëw di jébbalu ci sëñ Touba, baayam ci boppam moo ne ko xajatoo ci dëkk bi, génnal nga dem sanc ab dëkk ngir mbooloo mu la topp. Te booba ñu ngi woon ci beneen tariixa. Mu dem sanc Ndukkumaan, baayam ne ko dafa sori, mu jox ko ku ñuy wax maam Samba Yacine, ñëw gor 9 kilomètres carrés muy Guyaar di Madinatu Munawara. Madinatu Munawara goog yi 70 kilomètres yi ko wër kenn dawul tag dagg garab te tàggoo sëñ Mayacine. Foofii la jógee dem gànnaar jébbalu ci sëñ Touba. Foofee itam bi ko sëñ Touba gërëmee ba mu dellu Guyaar, foofee Guyaar googi ca la ne di jël haddiyam di ko yóbbu fu sëriñ bi masane ak di fa dem. Mas naa jox sëriñ Sadda Faacoro haddiya joo xam ne da koy yit yóbbu gànnaar ci sëñ Touba, boole ko ak sëñ Ousmane Thiam ak sëñ Abdourahmane Gueye maami sëñ Asan mii. Nga xam ne keroog addiya ji wax nañ ne toll na ci juróom ñaari giléem yoo xam ne bu ci nekk giléem ji daa sëf ay sëri rabal yu ñu rabbu ak pepp, boole ci ay mbaam, boole ci ay fas ak mboolem lañ daan yittewoo ca jamono jooju jox ko Serigne Touba. Njaareem góor gi itam dawut dakkal ci di fa yóbbu haddiyam, dawut dakkal di daan yóbbu haddiyam gànnaar. Am na bis itam ngërëm loo xam ne Serigne Touba da ko seere ci moom muy lu ñëpp war a xam.
Mooy dafa am bis Serigne Mor Bale mi mu bokkal ndey ak baay, mu yónni ko njaareem ci Serigne Touba. Bi mu ñëwee fekk fa kenn ci mag ñi, mu koy nuyoolee ak Serigne Touba di ko wax ne sëñ Mamar mii kat rakki Serigne Mayacine Bale la. Serigne Touba ne ko xam naa ko. Ne ko Mamar mii ak Mayacine Bale mi ko fi yabal, defar leen ñoom ñaar jërut soppi toogaay. Defar leen ñoom ñaar jërut soppi toogaay. Kon day loolu day wane ne ñu defaru woon lañu. Mu doonoon nag koo xam ne dafa amoon, foofu rek laay tëjee, mooy relation yi mu amoon ak mag ñi. Maam Cerno xaritam la woon di mbokkam. Sëriñ Mayacine Bale sax tudde na ko doom, muy Sëriñ Ibrahima Dieng mi fi mujj a jóge. Am na taalibe maam Cerno boo xam ne ci seexi maam Cerno ñoo la ko wax, ci seexi maam Cerno ñi la bokk, ñu koy wax sëñ Abdoulahi Sène. Dafa am bis mu ñëw tàggu maam Cerno ne ko daa bëgg a dem boode dëkk ak sëñ Mayacine Bale. Maam Cerno daa di bind ab leetar jox ko ko ne ko boo demee nang ma ko joxal sëñ Mayacine Bale. Teg ca ne ko Abdoulahi Sène, Mayacine Bale day sama mbokk la, sama xarit la, te ab jullit la. Keroog bi sëñ Abdoulahi Sène indee leetar bi ko sëñ Mayacine Bale liiree, ca kaw la ko liir, daan ne kii Abdoulahi Sène la tudd, maam Cerno moo ko fi yebal ngir mu dëkk ak man. Daan ne li des ci leetar bi nag sama diggante la man ak maam Cerno, jël leetar bi dugal ci poosam. Waaye da ngay gis ne la maam Cerno seere ci moom muy sama mbokk la, sama xarit la, te ab jullit la. Sëñ Mandumbe wax naa diggante seen diggante léegi. Waaye ku mel ne sëñ Abdourahmane Lo mbokkam la woon di xaritam. Ku mel ne sëñ Mor Jaay tàggaar noonu. Waaye sëñ Massamba moom faaw ñu taxaw la ci mu tëj émission bi.
Waaw góor, waaw.
Ndax ci yéen Jolof, Serigne Touba dafa yeewi sëñ Massamba ba pare ne ko demal Guyaar gane jël ma Serigne Mayacine Bale Dieng. Wax nañ ne keroog Serigne Massamba ba mu fa ñëwee def na fa ayubis. Bi muy wàññiku di dellu ca yéen Jolof, Serigne Mayacine Bale jox ko juróom-ñaari gileem yoo xam ne gileem gu ca nekk daa sëf sànqal ba diis. Daa di jël ñeenti doomam yi mag, muy Serigne Mbaye Dieng mi ab taawam, Serigne Madieng, Serigne Ousseynou ak sëñ Omar, jox leen sëñ Massamba. Sëñ Massamba yóbbu na xàddee ji, waaye yóbbuwut ñim leen booleel. Ca déwén sa sëñ Touba yabalaat ko fa, sëñ Massamba dellusiwaat fa, mu ne ko mu defaat fa it ayu bis. Ba muy dem mu daal ne ko kat ñama la joxoon kat bëgg naa nga yóbbu leen. Sëriñ Massamba daal di koy xamal ne ko Sëriñ Touba de ki mag la ma wax ma indi indaale ko, muy sëñ Babacar. Mu daal di fay indi sëñ Babacar, mu nekk ci diggante sëñ Touba ak sëñ Massamba. Gannaaw ba it sëñ Mor ya sëñ Ousseynou ñëw na fa. Gannaaw bi it sëñ Mor Yaasin ñëw na fa. Nga xam ne bëri ñu bëri ci njabootuk sëñ Mayacine Bale ñi ngi siyaar kër sëñ Massamba ngir kóllëre goo xam ne sëñ Touba moo leen ko boole woon. Nga xam ne sëñ Touba dafa yabal, ndax ak boole mënta weesu yabal sëñ Massamba ne ko demal gën a jël ma sëñ Mayacine Bale. Mu ñëw mu jël ñeenti doomam yi mag jox leen sëñ Massamba. Loolu moo indi seen diggante doon diggante bu yaatu, diggante boo xam ne diggante bu rafet la. Ñu jaxasoo lool, di ay mbokk, di ay xarit, bokk itam sëñ Touba fonkante woon lool. Waaw.
Bis booy dajeek tubaab yi yóbbuloo ko ba Seex di dem Segu mu barkeeloo ko, mu daldi firdu fa wirdu wa jox maam Ceerno ne moo ko sant wan ba Ndar mooy yow te ne ko kooka may mu am saada bila saqawatin bi xarxaada man njàmme moo ma ko may fa daaru alhamdulillahi ma sant waaru. Déglul ma wax la bis ba Bamba ñibbisee Mbakke Kajoor ak Cerno Faati Ndaama see njafal ga jàpp Cerno jiite daara ja Seex Ibra Faal jébbulu ànd ak mahraja. Maam Cerno fam ne soxna Faati Samba danaa ko jox sha Allahu Siidi Bamba la mu waxoon Yàlla dogal na loola ci darajaay maam Cerno Faati ndam la. La mu waxoon Yàlla dogal na loola ci darajaay maam fa Cerno Faati jël na ndam la. Kamu yoroon la jox Sëriñ Madun Joob ci darajaay maam Cerno Faati mooy ajib. Foofee la soxna Faati Samba faatoo moom doom su góor sa ajaban moo yaatu. Maam Cerno delli wax fa Bamba ba mu toftal ca soxna Xadi Samba ñaari jigéen ñi Seex Matar Samba radiya anhuma ali ak Bamba. Koroog ba soxna loo mu baax ma faatoo la leen sëriñ ba bàyyi far nañ faatu. Keroog la Cerno mel ni gayndeek mbooyo di wax ba daam fa soxna Penda Buyo.
Am nañu doom ju tudd Soxna Faati, ci darajaay Maam Cerno Faati. Bul jéema lim la Cerno woon Seex Bamba, ca waa këram moo doon bëtam di tànkam. Fekkoon na Cerno ne wax Abdoulaye Jaw, ñi lay sangub kër gi asal baleen jaw. Ahmadul Xalifa Rasulillahi, Seex Mustafa al Mbakkiyu Baabullahi. Ca mooma àlla Bamba dem ba fetto, dem Ndindi, dem ku di dox ba fattu, ngir bëgg a gis leeri ngëneeli Tuuba. Maam Cerno Faate fa desoon di kooba, sax na fa fetto fa xasaw gu rëy ga, luy bëgg a mat weer ta gisul waa kër ga. Cerno yoral waa kër ga ak dongoom ya, di jiite jàkka ja di jàngal dongoom ya. Loolaay lalub xalifal xadim, Cheikh Mustafa al Mbakki Muhammad doom. Loolaay lalub xalifatul xadim, Cheikh Mustafa al Mbakki Muhammad doom. Cerno ci yónni un xonu ndooy ca yor yor, moo ko yëgal Cheikh Bamba ko këley góor. Bamba na Cerno nang ko wax borom saam, maa ngi ci xalwatu damay liggéeyal saam. Bamba na Cerno nang ko wax borom saam, maa ngi ci xalwatu damay defar fileeg saam. Keroog la Cerno yónni Abdul Xaadir, moo jëndi gàtt ya keroog ci saayir. Sëriñ Mamar Jaara ko tudd xadwa fa, tudde ko boppam Bamba naa ko Mustafa. Bis bam tuddee ba yowma asora la Bamba gis leen leeri Tuuba mu leer mu a. Bisub tuddam ba yowma asora la Bamba gis Tuuba mu leer mu a. Seex Bamba topp leer ga jël Tuuba, Tuuba leeram ga jolli na bak si booba. Ilee taxoon Seex Mustafa moom Tuuba, leeru mbirum juddoo ma feeñal Tuuba. Bamba dellu see la ko wax Maam Cerno, ñu daldi toj àll ba gor mu wër nu. Seex Moodu Ndumbe woolu mboolem quartier ya, Seex Bamba rëdd jàkka di ca ximla ya. Seex Bamba tudde bépp géwoon fa Tuuba, sajaratul saada la tekki booba. Boobee la deey Maam Cerno xarfal aada, ne ko filey sama mujjug saada. Bisub keroog la Bamba wax borom saam, ne ko juma dina fi am fileeg bira saam. Bisub keroog la Bamba wax borom saam, ne ko juma dina fi am balaa saam. Bisub keroog la Bamba wax borom saam, ne ko juma dina fi am balaa saam. Mu dellu wax Maam Cerno baabul janna, musul ca taalife yépp doona bayti. Mu dellu wax Maam Cerno baabul janna, mu jul ta taalife yépp doona bayti. Néeg baa di xabroom ba ñu def jumaaja, te bayti boogaa di bayti gi moo di waaja. Seex Bamba am fa ati at di taalif, Maam Cerno yor sa il sa moo di aarif. Ca moomaat la ko digal mu am kër, te amul sax néeg te dëkke kër kër. Boole wax Seex Bamba naa ko man dey, fetel jaar rekk ma dey su doon dey. Daam na ko loo yëngal sa xub jaar la, te foo taxaw maay sang war la aar la. Di nga jekki bab junne kab tànk ñoo yem fi yow, sha Allah dootoo bank. May naa la ngay dund ba waxtu la soob, deefu la seet si doo fi tàggoog lu la soob. Soo xalamee at ma Sëriñ Tuuba demee, te kenn xamul fu mu jëm na moo ñeme. Soo xalamee at ma Sëriñ Tuuba demee, te kenn xamul fu mu jëm, ngir ci réew mi moo ñeme. Ngir tàgguwul kenn ku dul Maam Cerno, te moom du feeñal mboot li tax mu raw nu. Sëriñ bu soobe daal di bindab leetar, yónnee ko si xiidi mu am tiitar. Leetar ba dem fekku fa Seex Bamba, waa Mbàkke ak waa Musa bi ñeppi Bamba. Seex Bamba dox Jolof wéy ba Waalo, ñu naa ko doomi doomi Asta Waalo.
Ba mu demee ba romb mu njiitu maam Ibra Njaay la fa gis mu naan man di Seex Bamba romb ko way gu mu julli Alaaji Maali la fa gis muy jàngale. Ba mu nuyoog Alaaji waxtul asri la ko ne santal bin daje fil asri alhamdulillahi allati akhrajana min sulemati li nurina. Ba bët setee la Bamba xëy waññeeku del si Tuuba Mbàkke gépp ñee ko. Inna allasi amarani bil masa huwa allasi amarani bi ruya. Ba mu gisee Malik wa Ibrahima la far na teppet jaaji yoonu réew ma. Ba mu ñëwee na Cerno Ibrahima, gis naa fa mbër mu tudd Ibrahima, jawriñi Alaaji fil islaami. Bun sàggane ñu raw nu fil xiyaami. Bisub keroog la Bamba ñaax maam Cerno yawmal xiyaamati ramul bi xarnu. Keroog la naa ramul ma ahlul bari, suma demee géej rammu ahlul bari. Ca mooma at la jag yoonu géej ga, bëgga liggéeyal Mustafa may géej ga. Loolaay loolu Alaaji Seyxi Fallu ñëw na ca ama wasasin min fadili. Kasu Rajab la njool ma ñëw ci duniya. Loolaay guddi riñaan ma toj xërëm ya. Keroog la Bamba ne Rasulullahi ñëw na fa Tuuba ngir ganam lillahi. Loola waral Seex Fallu dem ba Makka, dem Tayba far siyaara ngir njool Makka. Musaa Ka yaa ngi bëgg a xuus ci Bamba, dëppal taw imaam Cerno yor na xol ba. Koy tànki Bamba ak tànki maam Cerno mëne su ko tàggale fil abiyaati. Way tànki Bamba yaak tànki Cerno Faati mëne su ko tàggale fil abiyaati. Dañuy cere ku sëb jaxasoo ca baawaan, seeni mbir jiitu ñi le jiitu ñëwoon. Dañuy cere ku sëb jaxasoo ca baawaan, seeni mbir jiitu ñi le jiitu ñëwoon. Min hasasin li masasin taqabbala wa bi siraati kabaani subala. Loolo juddu Sëriñ Masamba Mbàkke, maam Cerno am 15 yaar Mbàkke. Keroog ba Seex Bamba ñëwee fa Mbàkke, Cerno di dox diggante yaari Mbàkke. Sëriñ ma Xuja Ture ak maam Cerno ñoo topp too lépp lu ñoo mat awnu. Murit bu jébbuli si moo lay taxaw, tool bu ñu faraasu bam sax mu baxaw. Bu ndigaloo ki tooli Sëriñ Tuuba, moom la ñuy jëkk béy fa Mbàkke booba. Buñ digaloo tooli Sëriñ Tuuba, moom la ñuy jëkk béy fa Mbàkke booba. Cerno ko jawriñ Sëriñ lu ba gor ko fa Mbàkke doodi, fa Mbàkke doodi ñu war mu ferlu. Sëriñ bu soobe ñëw mu jox ko gor ba, ñu bay ca gent ba mu fay ko bor ba. Ca moomaat la Bamba wax maam Cerno diggante soxna Mbàkke ak gouverneur. Ñu daal di fab soxna sa jox sëriñ daam fa Mbàkke bapp, loolu mooy mbégum daam. Am na fa doom yu sakk ay xalifa ci darajaay maam Cerno may xalifa. Loolaay loolu Muhammadul Lamin Cheikh Bara Mbàkke kooka mooy amiinu. Ca moomaat la Bamba, ca moomaat la Bamba jaay jàng. Bam tàmbalee teral mu jóg di fëgg, ca moomaat la Bamba woo ñuy jàng. Bañ tàmbalee teral mu jóg di fëgg, waajay teral laaminul afyaali ba ci xiyaasul madru fi lafyaali. Seex Bamba daanu ndeke fam na alja di baamu woy wa ba alak majaala. Seex Bamba daanu ndeke fam na alja di baamu woy wa ba alak magaal ja. Filul xiyaasil madru ma daa min si salaasati kara darada. Keroog la Seex Bamba tasaare daara ja, daldi bayim jàngale mu am daraja. Bisub keroog la Bamba woo maam Ceerno, digol ko muy jàngale mooy guwan. Mu def ko muy alimul kulli faanin shara arabi sadro bil manni. Te yooyaat la ko yóbbal fa Jaxate kër moor Birama keere foo rew lukati. Déglul ma waxa, déglul ma walbati la far la waxati. Way wa ma am Cerno wayal waa Njaxate ala siihi waxti seydi ji. Salaamun faridun Laa yubaari bi misli salaamun kama miskin wa wardawil al nadbarin ala Cheikh Ibrahima misbaahi ahli nafaat jahla an azal ardi jami ama kama tantawi fi lbadri sulamaatu leylihi fa kam jaa'ilin xarsaara fahlan mubajjalan wa kam min xamilin faaqa fadlan bi fadli. Alaa ayyuha almaqsuudu kulli matnin wa yaa man yasiiru alxumra baarun li sayli ataaka qariibun min bilaadin ba'iidatin falaa yaxfulanna an sil qurbi li jali wa kun li abban birran ra'iiman wa naasiyan fa abxaaka rabbul arsi awil jasli. Walillahi law kuntu saalan min xuduudakum illa mamaati ma niltu bil maqsuudi. Wallahi bi sëriñ yabul dongom bi way waak jawaab ja loo mënuñ ca teral ba amul fa am at Bamba dal koy woolu ne daa ko doon haajar na moom la woolu. Ca mooma at la ko yebal fa kër Makala wa huwa ala rabbul wara takawara. Ca mooma at la ko yebal kër Makala huwa ala rabbul wara tawakkala. La dale Njaambur jàpp waa kër Makala moo leen xamal la bum desitum satala. La dale Njaambur jàpp waa kër Makala moo leen xamal desitum laabum satala. Amul fa amat Bamba dellu woolu ko ne ko sari atoog aqiiqa boole ko. Ca mooma at la sañc Mbakke Baari dajale fay sixaari wal kibaari. Maam Abduloo ànd waak tubaab ba ñëw fa wisite kër ga ngir balak doom amu fa. Fekkul fa dara dara lul ay téere ba joma mer njortu la def na meeri. Daldi tasaare kër Sëriñ Tuubaa ga soxna su nekk mer mer di saaga. Daldi tasaare kër Sëriñ Tuubaa ga soxna su nekk dem mer di saaga. Looloo taxan maam Abdu Bamba naa ko tabban tabban yërmandeem la naa ko Tuuba fa Tuuba ala wax maam Cerno dunyan wa uxran mooy texel bi xawnu. Maam Abdulo moo doon lantinoorub sarru, maam Cerno moo di lantinoorub sirru. Mu yónni Cerno boole kook Demba Kebe tubaab ba naa leen Bamba lay fa bebe. Ba Cerno laa wax Bamba seen leetar ba mu ne ko Jibriilu ñëw na biig fa në ba wax na ma seen mbir xamal ma mboor ya laa yaa way siyam kuro moo di mboor ya. Billahi baaratu na daara jeewali wa xayri xadun bila tanawuli. Xanaa yagoo ba Bamba génne Sénégal ñu di ko yóbbu Kongo mu tabbi ci gaal. Subhaana man fil bahri wal bahri ma xajran jawaari wa kullan jama. Subhaana man li jada bi safina fi xidmatin li saibil madina. Subhaana man yulidu fi naari alayl wal asraaru fil asraari. Keroog la Bamba genn Cerno ruuya tabbi ca géej ga ne ko sàmmal tool yi. Keroog la Bamba dénk Cerno ruuy tabbi ca géej ga ne ko sàmmal tool yi. Yaa ngi mel ni gone guy watub tool di yéeg di seenu kullu far di am njool. Ñu naa ko njool mi njool mi far di agron ku dem ba laal asamaan mu dajee kun kun fa yakunu far na Cerno tawakal. Maay watu lislaam te yaay kanoom yéegal te ku ne man kënu waxaa di leekun xar baaxa man xërëm nu raw laa kenn. Lislaama man keefar yoral ma lislaam baatina man saayir te Cerno mooy daam. Bisub koroog la ko sayr sahiidu jébbal mbiram fa daaru mooy sahiidu. Te xeeg murit yàlla tur way seere moo jëkka jébbalu koroog fa baari. Fekkoon na Bamba boole koog Musaa Mbuub Sëriñ Mamar.